Leen ak jàmm, ami site internet Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek kii di président de la République mi nga xamante ne rek dëgg la ne nag dina jógee ko ci bopp nguur gi ni ki 2 fan ci weeru avril bu nga xamante ne rek moom mooy marqué nag jeexalu mandaam ci bopp réew mi. Mbir mu nu mel daal dina koy dëggal ba waral rek jamono ji réseaux sociaux yi nag ñu ngi ko daal di fësal. Nag ñu fàttali leen nag élection présidentielle yi jàppaat nañu ko ni ki 2 fan ci weeru juin 2024, ginnaaw dialogue national bi nga xamante ne rek doon nañ ko def. Ci mbir mu nu mel, kii di président de la République daal dinay fësal ne nag day jógee ko ci bopp nguur gi bés bu mandaam ñëwee. Mbir mu nu mel nag mu mel ne rek dalu xel benn yoon ñu fare ci opposition bu sénégalais, ndax gis nañu ne déclaration bu nu mel kii di Macky Sall nag defoon na ko rek ci bopp nguur gi ginnaaw bu mu yéegee, waxoon ne mandat bi nag dina ko jëlee ci juróom-ñaar indi ko ci juróom, waaye nag loolu nga xamante ne rek digge woon na ko deful ko benn yoon. Ginnaaw gi nag mu daal di wax ne rek ci décision bu Conseil constitutionnel daal di tënku laata rek ñu koy falaat ci jaareelu mandat bi nga xamante ne rek 2019 la, mandat 5 ans bu nu mel. Ba tey rek contexte bu nu mel, kii di Amadou Ba nekk représentant Bassirou Diomaye Faye nee na nag élection présidentielle yi nga xamante ne rek daal dinañ koy yëkkati mën nañoo dégg rek, waaye kii di Macky Sall nag ginnaaw bu mu ko dëggalee ba noppi rek nee na kàddoom daal toujours rek da koy comparé ak kaddu yi nga xamante ne rek waxoon na ko ca premier mandat bi. Mu nekk nag kaddu yoo xamante ne kii di président de la République Macky Sall matalewut ko woon nag benn yoon, ginnaaw bu mu waxee ne nag damay dem, damay dem, moo tax nag mu daal di koy fàttali mbir mu nu mel, ndax waxoon na fi dafay wàññi te wàññiwul. Kon nag bu waxee ne rek dina jeexal, ah kon mbir mu nu mel xëy na dafa ba xëy na peut-être rek moom ci jëmi boppam dafa bëgg a dem, waaye nag ak lépp lu mu ci munti demee daal nee na daal mbir mu nu mel daal faw rek mu daal di am ab invitation. Di kaddu kii di Amadou Ba, nee na kii di président de la République Macky Sall dafa daal di xamle woon na nag ci décision Conseil constitutionnel lay tënku, te ba naga ni rek décision bi nga xamante ne moom la Conseil constitutionnel daal di bëgg defagul ko, maanaam daal organisation élection présidentielle yi nga xamante ne rek moom lañ ko doon sase. Nee na nag njaw dañuy desal ab xambinam, xëy na rek dinañu ci am bu baax lu leen leer, waaye daal décision bi nga xamante ne daal dina ko jël nee na nag convaincre ko benn yoon moom Amadou Ba. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaa yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.